Dina Ousmane Sonko mënta bokk ci élection présidentielle yi. Sud Quotidien moo ma ko xamal. Tribune yéene kaay naan ko déet, na wax ji leer. Mame Mbaye Niang kay moo daal di éliminer Ousmane Sonko ci présidentielle yi. Ni ki démb ci ëttu attekaay bu kawee ba nga xam ne falan kalaame ji woon dogal ba nga xam ne jëloon nañ koy coowal Ousmane Sonko lii. Moom ëttu attekaay bi dafa ne contrainte par corps bi mënta nekk ci wàllum diffamation, waaye leneen lépp la nga xam ne cour d'appel bu Ndakaaru dogaloon na ko ci Ousmane Sonko, ëttu attekaay bu kawe bi daf ci daal di rig loxoom ne ndogal boobee na daal di tàbbi ci Ousmane Sonko. L'Enquête Quotidien naan maan lii tax nag moom Ousmane Sonko mënta bokk ci élection présidentielle yi. Moonte des avocat général bi ci boppam dafa ne woon arrêt Cour suprême ba nan ko daal di tas tasar. Maître Khoureychi Ba naan nangoo fi des nañu nangu ne Ousmane Sonko daal di dañuy tàbbal géej bokkam ci élection présidentielle bi. Laas yéen kaay naan man en tout cas Mame Mbaye Niang la mu bëggoon ca Ousmane Sonko dal na ko. La xale ya doon wax la noon ba bëggoon dalu la. Bëgg-bëgg Mame Mbaye Niang day ma ne la dal na Ousmane Sonko. Maître Bamba Cissé ci yor yor yéen kaay naan ko déet, moom Ousmane Sonko ba tey ma ni la mën naa bokk ci présidentielle ci réew mi, ndax nag ñàkkul genn nag droit civique. Maître Khoureychi Ba ci 24 heures yéen kaay naan ko déet, dogal bi nga xam ne chambre criminelle bi nanguwul Ousmane Sonko nekk candidat ci présidentielle bi, dogal boobee moo éliminé Ousmane Sonko. Maître Khoureychi Ba ne fi mu ne Ousmane Sonko mënta nekk candidat ci élection présidentielle bi. Walf Quotidien naan kon bëgg-bëggam Cour suprême daf ko daal di jéggi, daal di mel ni ku jox dëgg lan dogaloon ca Mame Mbaye Niang. Walf ne moo taxit Ousmane Sonko daal di lañ koy seppi ci élection présidentielle bi. L'Observateur naan kon Mame Mbaye gagné na Ousmane Sonko. Cour suprême daal di dëggal la cour d'appel bu Ndakaaru waxoon. Moom njiital Pastef daal di génn ci élection yi. Le Témoin Quotidien naan en tout cas la ñu bëggoon ci Ousmane Sonko, moom ëttu attekaay bu kawe bi ci boppam moo ko daal di muttali. Bés bi Le Jour naan kon en tout cas dañ ko wan leer ba mu am yaakaar. Moom Ousmane Sonko ñu jébbal kos gato soo xam ne daanaka kaani la gu wex xatt, ne ko contrainte par corps bi moom mënta nekk, waaye la ñu atte woon 6 weer yu ànd ak sursis yi daanaka moom lañ jébbal Ousmane Sonko ba tey. Loolu nag daal di koy génnee fii ak 5 at ci liste électorale yi. 2 minutes pour lire l'essentiel naan man terewul tey jii ma ne la war nañoo saytu parrainage am. Yéen kaay bi daal di koy duppee parrainage du siècle. Tey jii nag ñaar ci ndaw yoo xam ne bokkuñu système, ña ngay xeex système. Ñaari ndaw yoo xam ne bëgg-bëgg réew mee leen soxal. Ñaari ndaw yoo xam ne daanaka faagaagal bu ne dund nañ ko. Tey jii lees saytu seenu parrainage, muy Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany. Le Quotidien, Le Quotidien naan kon booba day am na ñoo xam ne seeni ëllëg ci wàllu présidentielle 2024 bi ma nga ca sursis, diggante Bassirou Diomaye Faye, Mimi Touré, Abdoul Mbaye. Ay doublon ci boppam moo leen daal di wékku. Libération naan man coowal Thierno Cissé moom bàyyee ma ko, maa ci mën, maa ëpp doole. Walf Quotidien naan kon en tout cas ñi nekkoon premier ministre ci réewum Sénégal yépp sampoon seen ndënd daal dina ñuy redoubler ci parrainage bi, mooy dëgg. L'Observateur naan kon lamp yi tàkk na ngir Anta Babacar Ngom. Mimi Touré mel ni ku rëbëjoo ñu jaxaseeb xelam. Yéene kaay naan en tout cas Anta Babacar Ngom day créé na surprise bi ni ki démb. Moom Anta moom dongu jàll ci parrainage citoyen, daal di matal la nga xam ne laaj nañ ko ko. Laas naan man mooy jigéen bi njëkk bi nga xam ne jàll na ci wàllu parrainage ci élection ci réew mi. Direct News ne ma ñi nga xam ne soobu nañ ci langu politique gi, bari ci ñoom ñoo xam ne daanaka base bu dëgër amuñu ko, daal dina ñu fiy déjjitee ña nga xam ne ay doyen lañ leen wooyee, ñu ci mel ni Idrissa Seck. Kan moo mënoon jàpp ne arc bu Anta Babacar Ngom bi mën naa jaar ci parrainage citoyen daal di jéggi raay bi? Professeur Daouda Ndiaye, kan moo mën a wax ne moo gën a am sañ-sañ ci wàllu politique Idrissa Seck, gën am sañ-sañ ci wàllu politique Mame Boye Diao, gën am sañ-sañ ci wàllu politique Mimi Touré, gën am sañ-sañ ci wàllu politique Mahammed Boun Abdallah Dionne? Keneen koo xam ne jàll na te xel mën caa xalaat moom moo di Boubacar Camara. Direct News naan man xel du jëriñ ñu dul xalaat. Xalaat nag ne gaa yi lan moo leen bërëxal parrainage yi war na laaj nag tamit ndax jógewul ci mouvance présidentielle bi it war na. Kan moo nekk ci ginnaaw gaa yi nga xam ne jàll nañ ci parrainage te daanaka base bu dëgër amuñu ko? Le Mandat naan man en tout cas Amadou Ba jàllewul parrainage citoyen, moo ne day collecté na ba naan 2 ak 4 millions collecté na ko, élu yi la daal di demee. Kon la ñu dajale woon ci parrainage citoyen anamu? Direct News ne ma xel tey rek gaa yi jàll te kenn foogu leen ko, ndax nag jébbalul leen parrainage yu mouvance présidentielle bi. Lii mooy laaj bi. Tribune yéene kaay naan man la am ca Conseil constitutionnel day daanaka mën na doon teex teex may ree. Anta Babacar Ngom moo xam ne jàll na ci kaw juróom benni ancien premier ministre. Yéene kaay bi naan man en tout cas xel tey na ca la nga xam ni am na ca Conseil constitutionnel. Tey jii nag dees na wéyal saytu parrainage yi. Yéene kaay bi dee média bi sampub laaj ndax nag akub luubal ak defum maata yeeg yaama neex amul ca biir Conseil constitutionnel. El Hassane Sall ci yéene kaay bi naan opposition bi na xam ne ca conseil boobee ma nga dëgg ci terrain goo xam ne daanaka bari na ay miin, ndëgg sërëx la yoo xam ne mën naa clater seen kaw à tout moment. Gars yi nag bañ leen doon wax fichier bi baaxul, dégguñu ko woon. Tey jii nag mbir mi ñëw na mabb seen kaw, ñu leen di éliminer, ñuy mabb ñi ay weñ yoo xam ne daanaka dañ leen pompe. Kenn ci ñi nga xam ne amoon nan yaakaar ci moom jàllul. Libération yéeni kaay nan man kenn du candidat bii di Thierno Cissé, candidat.
Candidat indépendant la, mësta bokk ci parti politique. Liste 13 député yoo xam ne dara baaxu ca la jébbal Conseil constitutionnel gannaaw ba mu jënoo ak enquêteur yu dig yi. Moom informaticien bi, yéen kaay bi xamal ma ne dafa ne li mu def assumé na ko, tel ko ci fekk mu jël 30 millions yi mu jébbal CDC. Kontam bu mu amoon ci genn banque la boo xam ne daanaka xaalis amu fa, fa la ko roqee, banque ba jëlaat la mu moom. Moom waa ji fi mu ne man ca garde à vue. Ma ngay booy maire bu Khombole ci Tribune yéen kaay naan leen en tout cas 25 fan ci weeru février, ña nga xam ne ñoom la conseil bi ne dem leen, yéen a nar a bokk ci élection présidentielle bi, Sénégalais dina tànn kenn ci ñoom ngir mu jiite réew mi. Magay ne fi mu ne daanaka mënees naa wax ne wuré wa dem na këng, waxi mag dem na ndaa dalli dikkaat ci 120 élus yi nga xam ne moom la ñu déposé. Magay ne moo gënoon metti te moom la ñu def, dajale lu toll ci 120 ci ay élus jébbal ko Conseil constitutionnel, te naan Amadou Ba lépp loo xam ne xool nañ ko ci bilan président Macky Sall muy lu baax Sall def ko ci réew mi day mënees na ko cee wàññi, ndax boobaak léegi mook Sall ay ànd di liggéey. Réew mi gaa am na jafe-jafe ci wàllu dundin, waaye PSE bi nga xam ne taxawal nañ ci lees du développement communautaire, def ci ak programme d'équité territoriale ak itam justice sociale, war na mën a tax askan wi joyantiku, ñi ci biir réew mi ak ñi ci réewum taax mën a méngoo. Lañ def ci wàllu courant bi, daanaka 100 boo jël 95 ci réew mi am nañu ko. Loolee fas yéene am ci wàllu dundin. Le Soleil yéene kaay naan maan waxtu woowu gaynde yi ña ngay tàggatu, fas yéene ñaabar ñaabari indiwaat Coupe d'Afrique des Nations fii ci réewum Sénégal. Tribune Sport naan kon Coupe d'Afrique bii day ku ko gagné daanaka amatoo looy wax. 4 milliards fas nañ ko yéene jébbal ka nga xam ni moo nar a gagné coupe bi. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Ousmane Sonko présidentielle yi daanaka du bokk, waaye terewul nag contrainte par corps ba nga xam ne it tegoon nañu ko si ndoddam boobee de juge bi daf ko mujjee annulé. Mu mel ni it ay avocat am ñoom nee nañu du fës kéene ñu bàyyi mu sedd. Démb mu nekkoon ci teewaayuk Alassane Balde, Babacar Mar.
Présidentielle 2024, candidature Ousmane Sonko daal nay tàbbi géej. Cour suprême daal nay dëggal décision bi nga xamante ni cour d'appel jëloon na ko, moom tax daal koy tegu daan 6 weeru kaso yi nga xamante ni du ko tëdd. Ay avocat am am leen métti lool.
Buur dafa bari doole. Buur xeex ak moom yombul. Buur Yàlla rek moo ko mën a freiner, wante nag sabab bi du Yàlla moo koy def, doomu aadama bi ñoom ñooy def sabab bi. Sabab bi ñu ngi koy def, yegg nañu ba fii, kenn yaakaaruloon ne que xeex bi dina àgg ba fii.
Safaano ak ñi nga xamante ni mooy avocat yi Mame Mbaye Niang jàppee ko ni ndam.
Mame Mbaye Niang, tey am nga mbégte ndax xeex bi ñu xeex, liggéey bi ñu liggéey dafa rafet. Pourtant junniy avocat la jalooloon wala 100 000 million avocat, ndax jëlee nañu ay Comores ak France ak ku ma xamul ku ne Espagne ak jël Sénégal jël fi woon 30 avocat yi nangam. Waaye ñun nag dañu xam ni qualité moo mën quantité.
Ñooñee di ay avocat Ousmane Sonko ne duñ ca yem, ndax nag daañu wéyal xeex bi ngir rek dellusiwaat seen candidat ci compétition bi. Dees na nag ñu daal di laaj ana naka lañ ci fas yéene taxawee, ndax nag lu jëm ci wàllu yoon nag daanaka ci bile dossier daal nañ koy ndar képp.
Avocat yi Ousmane Sonko nee nañu mbir yi complot la, du ñu bàyyi mu sedd, dinañ toppaat mbir yi. Maître Ciré Clédor Ly mooy ni xamle ay kàddoom ak Alassane Balde.
Loolu bu ñu yaakaaree nag atte bi bu ñu ko jëlee yóbbu ko Conseil constitutionnel, day tax Conseil constitutionnel maanaam nekk Ousmane du nekk candidat, yombeewul noonu. Yoon waxul loolu. Yoon dafa nekk bu fekkee ne que crime la, maanaam comme li nga xam ne que ñi kuréel bi atte Adji Sarr moom moo ko atte, ñooñu buñ la daanee ak daan boo xam ne que daan nañ la, mënatoo nan la tuddati nekk bokk ci élection. Wante bu fekkee nag maanaam daan yii comme daan yi nga xam ne moom la ñu daan Ousmane Sonko, foofa yoon dafa nekk te nga xam ne mooy atte, moom mooy dogal ne que kii dootul mënati maanaam nekk candidat ci élection. Te loolu it mënul weesu nan la tuddati 5 at. Yoon dafa tënk sax foofu juge bi waru koo mën a weesu.
Maître Ciré Clédor Ly daane lay kàddoom. El Malick Ndiaye daal di yëkkati, mooy porte parole bu PASTEF, mu ngay ñaawlu décision bu ni mel te Cour suprême daal di koy dëggal. Mu mel ni it jëm ci fichier électoral bi ak saytu parrainage yi, nee na des na yëngal te xel tey na sax. Looloo sabab mu ne dana taxawal benn collectif des candidats victimes du parrainage ngir nag mën a saisir Conseil constitutionnel. Ñu ànd seex ay kàddoom Alassane Baldé.
Naka la ñu mën a considérer ñu ne ñu 12 000, plus de 12 000 nekkuñu ci fichier bi? Noonu lañ ko waxalee Mary Teuw Niane, noonu lañ ko waxalee Cheikh Bamba Dièye, ainsi de suite.
Am na ci lu mat juróomi candidat yoo xam ne boo boolee li ñu wax ne nekkul ci fichier bi, 81 000 ñoo xam ne yor nañ seeni carte électeur daa di parrainé, ñu ne nekkuñu ci fichier bi. Loolu lan lay firndeel? Élection yooyu boo ci demee, mais c'est vicié d'avance, c'est-à-dire que loolu ak càcc la, parce que li am solo ba am solo mooy fichier bu leer nañ, nit ki yor carte électeur mu am numéro carte électeur di sénégalais, mësoon na sax voté, ñu ñëw ñu ne la ah kii kat nekkul ci carte électeur. Ñuy wax conseil constitutionnel nekkul ci fichier bi. Conseil constitutionnel dañ koy wax na xoolaat bu baax li ko daaf jox te mu revoiraat fichier am, woowaat candidat yooyu ngir mën a saytuwaat loolu, parce que lu doy waar la te candidat yi duñ ko bàyyi. Candidat yëpp dinañu dajaloo, dinañu attaquer décision yi nga xam ne ni jël nañ ko di éliminer pêle-mêle des candidats. Ci lan nga def sa parrainage ba ñëw ñu vérifier ko lépp normal, nga xam ne carte électeur yi, carte d'identité yëpp disponible na, ñu ne la ñii nekkuñ ci fichier bi.
El Malick Ndiaye, El Hadj Ahmed Aïdara nee na coow li fichier bi la.
Waaw, xam nga bi ñu ubbee léegi nii, man loolu laa waxoon. Su doon dañ ne indi leen seeni carte d'identité rek, mais Mambay dañ ne fichier électoral, xam nga ñan ñoo fa ne. Mais ñi nga xamante ne nii jour vote bi, suñ demee ci biir école yi, ci centre yi, bureau yi, boo yegsee da ngay gis ñu bind Mame Mbaye Ndiaye, bind Mamadou Fofana, bind nii Ahmed Aïdara.
Ñooy dem vote.
Loolu mooy fichier tur yooyu. Mais loolu pour nga nekk, balaa nga naan naam ne fa, il faut nga am carte électeur. Carte électeur boobu, numéro boobu moom mooy nekk foofu, sa tur, sa sant. Même bu dee numéro bi dafa nar a am problème sax, dinañ la téyeloo ci rang bi, fu ne ñu laajte fa, woo waa Sénat, woo ñi ku ne ñu ne la ah turam ak santam, turu papam, tur yaay, mais numéro bi à la place de 8 bii 9 moo fa ne. Tarfatal ay ni bu ndaw bu am rek pour nga voter rek maar d'Italie. Mais yow sa tur, sa sant, sa numéro électeur yépp nekk ci, nga am sa carte électeur, mais nga pare ni diw, waxuñ ne da ngaa signéel kii, signé waat kii, mais yow nga dem ba yegg, waa conseil constitutionnel ne la fichier bi nekkoo ci. Waaw, loolu xanaa kon mooy yow 2025 2024 doo voté. Kon léegi nañ leen calculer li Alaaji Malick Ndiaye wax ne li ñu dajaleegum mat na 80,001, 81 000 ñi ñu waxagum ne nekkuñ ci fichier bi, nekkuñ ci fichier bi, nekkuñ ci fichier bi. Mais Mambay am na lu nit ñi fàtte.
Moo di
N'est pas inscrit boobu noonu ñuy bind ci ginnaaw carte d'identité xale yi. Loolu nit ñi bàyyiwuñ ci xel de. Loolu kon léegi muy ñaata? Waaw, fichier bi ñu wax ne kon 7 millions presque moom moo ci ne électeur, xaw ma 6 millions et quelque, mais foofu kon la fa ne mbaa mat na 4 millions. Waa nit ñi kañ lañ leen rocci? Ak ñi nga xam ne tam dañoo bind, ñu bind seen ginnaaw carte d'identité ne leen yéen nekkoo leen ca. Xam nga kon ñooñu pare ne wuñ. Waa kon ñaata doomu aadama ñoom ñoo dem bindu ba pare te nekkuñ ci fichier électoral bi? Waa loolu jaaxalu leen?
Jar nañ ko xoolaat.
Wala
Jar na ñu xoolaat.
Mais ñee ñu bindal ne amoo leen numéro, bokkoo leen fa sax, ñooñu moom wax nañ leen ko. Mais koo xam ne yow am nga numéro.
Dem nga bindu yor sa carte électeur.
Waaw, ak am na ñoo xam ne bindoon nañ si, voté woon nañ si élection député yi passé nii.
Législative yi. Nga ñëw ñu ne la nekkoo ci fichier bi.
Waaw.
Loolu tam jar na lijjanti de.
Mais loolu tamit sëñ bi, dañu waxante dëgg.
Nañ ko xoolaat. Mamadou Fofana, wàllum fichier bi ni koy El Hadj Ahmed Aïdara waxee dafay dëggal kon wala dafay rejoindre El Malick Ndiaye ci la mu wax.
Waaw, d'abord précision bi kii mandataire u ARC bu Anta Babacar Ngom nee na 58 000 parrain nañ déposé. Am nañ 13 000 doublons.
Donc ñoom am nañ ay doublons.
45 000 Nañu validé, nañ validé.
Am nañu ay doublon donc.
Waaw, mais xam nga man li ci gën a am solo, xam nga man parrainage bi, à vrai dire, man su ma sañoon pour li nga xam te ne nii moo jëm ci wàllum élection rek, ci ay nit yoo xam te ne nii ñoom ñoo am sañ-sañ ak xemmemteef ne diw de moo ñu doy, ñun moom la ñuy voter. D'accord, dina am pléthore de candidats. D'accord, mën na am pléthore de liste, mais sa waay parrainage bi ak problème yi ci nit ñi di soulever aussi, mënoo ne li nit ñi di wax lépp amul. C'est pas possible. Ñépp mënuñu bokk benn waxandoo wala am yenn crainte ñu ne kat wax dëgg yàlla, ça c'est un fichier parfait et que le travail se Passe normalement. Parce que aussi am na ci yoo xam te ne nii mën nañ ko jël pour argent comptant. Maintenant je dis loo xamante ne nii kat souveraineté populaire la, moom mooy réew mi, dëkk bi, nit ñi ci seen bopp ñoom ñooy tànn ñi leen war a jiite. Sa waay yu mel nii nañ ko dindi, indi fi ay primaire mu jeex tàkk. Bu ko defee kenn du ne woy man dañ maa téye lii, fichier ba daa nekk fële. Ku ñu duma nag ci sa gox nga xam ne yow yaa pesé wul. Mu jeex. Après bu ko defee bu ñu defee ay primaire des têtes de peloton, après dinañ génn ñu xool quatre ou cinq, on va sélectionner ñi nga xam te ne nii kat ñoo ci ëpp, ñi nga xam ne ñoom lañu voté, mais ñoom ñu yóbbu leen élection, ku mën sa morom duma. Parce que aussi mënuñu kon ne chaque année ñu ñëw woy ci wàllum parrainage bi, c'est les mêmes récriminations, c'est les mêmes problèmes. Ñii jàll nañ, ñii jàll ñu, lii lu tax ñu jàll, ñee lu tax ñu jàll. Te am na candidat yoo xam ne même avec le parrainage bii nii, c'est vrai mën nañ ci am yenn ñu wax, mais am na candidat yoo xam te ne nii sa waay mënuñu jàll parrainage parce que amuñu ñaari nit seen gannaaw aussi, nañu xamante dëgg. Amuñu ñaari nit seen gannaaw, mënuñu am 58 000 parrain. Beneen bi, amuñu maillage bi, amuñu nit ñi, amuñu moyens yi, amuñu leneen ak leneen. Am ñoo xam ne nag da leen jaral ñuy fay ay nit ñu dem sur le terrain, jëlal leen di leen defaral li nga xam te ne nii moom mooy parrainage, jël dispositif bu am solo mettre ko en place, jël ay gone di leen liggéey loo suba ngoon guddeeg bëccëg, mu nekk un travail sérieux, mu nekk organisation.
Moo tax ñu gis résultat bi.
Politique appareil.
Quand même.
Yow mënoo nekk fii nii Dakar kese kese kese, wala nga nekk biir Géejawaay googu toog fa rek, wala nga nekk biir Parcelle toog fa rek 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 rek. Nga ne yow da nga bëgg a def parrainage, bëgg a dem ay élection. Politique aussi itam nekkul affaire Daal te du caaxaan.
Du ay caaxaan.
Taxaw
ndax mosoo dem élection.
Dafa laaj moyen. Ñeenteelu bëccëgu contrôle parrainage yi démb la woon ca Conseil constitutionnel. Ñetti ci ay candidat rek daanaka ñoom ñoo jàllagum démb. Amadou Ba moom parrainage yu maire yi la tànn ak nag yi président conseil départementaux yi. Anta Babacar Ngom parrainage citoyen la jàllee. Khalifa Sall parrainage yu député yi la jàllee. Ku ci mel ni El Hadji Mamadou Diawo ak Bassirou Diomaye Faye, Abdoul Mbaye, Aminata Touré, El Hadji Abdourahmane Diouf, Amadou Seck, ñoom nag dañ ne faw ñu joyantiwaat yenn ci ay signature yu ñu andi ndax doublon daf caa am. Beneen candidat Ndongo Ndiaye lay wuyoo, moom it dafa retiré candidature am. Ñu dikk ci def ak taxaw seetlu ànd Cheikh Younoussa Baldé.
Amadou Ba bu Benno Bokk Yaakaar, Anta Babacar Ngom ak Khalifa Ababacar Sall jot nañu valider seeni parrainage.
Moo tax ñu on a la fierté de présenter aujourd'hui ki nga xamante ne moom la ñu gën a waajal pour mu nekk président de la République, mu exercer la charge de président de la République. Donc heureusement, c'est tout heureux que ñu valider justement son parrainage.
Waaye ci ñetti ñi, Anta Babacar Ngom rek moo opté woon ngir parrainage ñeel citoyen yi.
Am nañu 45 238, sachant que le minimum bi nga xam ne nii moom la ñuy laajte pour nga jàll mooy 44 231. Ñun ci 10 région la ñu misé woon, te 10 région yi ñu misé woon yëpp, Yàlla def na ci jàmm.
Diggante parrain yi ñu war a régulariser ak it doublon, Abdoul Mbaye, Mame Boye Diao ak Mimi Touré ñoom daañu delluwaat ci kanam commission contrôle ñeel parrainage yi.
Fii jële naa fi ñetti xibaar yoo xamante ni amuma ci benn bu ma comprendre. Bi ci njëkk nag mooy bu région de Saint-Louis. Région de Saint-Louis, ñun ñu ngi ñu fa affiché zéro.
Ci jamono boobu, Abou Nguet, Alpha Thiam ak Cheikh Alassane Sène ñoom seeni parrainage dañ ko invalidé.
Mu ngoog, mu am lu xew démb lu yéeme, mu di benn candidat déclaré, moom dañu ko teg loxo ca màkkaanu Conseil constitutionnel. Waa Division des investigations criminelles ñoo ko teg loxo ndax fraude parrainage ba nga xam ne nee nañ sa la doon dox. Thierno Cissé lay wuyoo, moom nag dafa déposé ab liste bu nga xam ne daanaka ay faux député ñoom ñoo wax ne ñoom ñoo ko parrainé. Te jébbal nañu ko procureur de la République, tribunal grande instance hors classe bu Dakar. Laata nag ñu koy placé en garde à vue en attendant ñuy xool mbiram lu ñu fu ñu mujj, ndax tey jii si àjjuma ji warees nañu ko déféré sa parquet tey jii ci àjjuma ji. Mu mel ni kon yu ni mel dañ koy faral di gis. Ah, Mamadou Fofana, bëgg a bokk ndax war naa mën a jar lii? Est-ce que lii du dëggal la nga wax ne kon ñii mën a bokk faw ñu xool nan la ñuy defee ba ñooñu mën a Kase segg gi ñu xool nuñ koy defee.
Vraiment. Segg. Nañ def loolu, nañ dem di seggi à la base, parce que aussi am na ci yoo xam ne mënul continuer. Mënoo ne yow da nga bëgg a jiite réew mi, yow musoo dem élection, musoo mesuré wu sa koñ, musoo fa gagné, ñaari nit topp ñu la. Mais tamit ñooñu amoo légitimité bu lay mën a may nga ne bëgg nga jiite nit ñi. Tamit nañoo xam te dëgg. Beneen bi.
Yow amoo parcours bi. Beneen bi yow amoo profil bi. Beneen bi amoo cursus bi. Beneen bi amoo carrière, amoo yow li la manqué dafa bari ci boppam.
Ba pare nga ne da nga
Ba pare xam nga mënoo tëb ne parce que nekkoon naa premier ministre kese, oui, dama war a jàll parrainage. Te mu leer na ñun xam nañ ne premier ministre yi ñu ci wax ñi ci bëri, mais amuñu ñaari nit tamit aussi, nañu xamante dëgg. Mesuré wuñ ci élection, demuñu demaanuñu, mais kooku nan nga bëgg a taxaw rek nga bëgg a wax ne ni autoproclamé wu ne oui, man dama war a jàll parrainage. Beneen bi am na ñoo xam ne élection bu am ñu bokk te yow doo gagné, mais tamit da ngay may ñeneen ñi nga xam ne am nañ légitimité aussi ñu ñëw ñu kii. Keneen kii nga xam ne ni moom moo dem jël ay faux député, fan la ko teg? Tegu ko lu dul yab nit ñi, parce que amul dara lu war a tax moom leer na ko ne munoo bokk. Lan moo tax ngay jëli ay faux député di ko yóbbu conseil constitutionnel, yàpp waa conseil constitutionnel, yàpp ñi nga xam ne ñoom nga nekkal, ñu dugal la tiiraloo nit ñi ay nit ñoo xam te ne nii tey amoon nañ profil yëpp nekk ca gannaaw, yow nga nekk ca kanam, ba pare wëlbatiku ne amoo sax par caution boo xam te ni déposé nga ko.
Yàq xaalis askan.
Waaw, loolu du yabaate. Mais léegi nag maintenant pour loolu yëpp jeex, président de la république, lépp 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 jeex, légitimité daal mooy wax ci nañuy dem à la base, ñun segg foofu ku mën sa morom duma, ñu xool ñuy génn ca kaw, ñu dajale leen ñu dem élection présidentielle.
Dañuy banaliser fonction président de la République. Ay primaire. El Hadj.
Waaw, xam nga Mambay, li ci doy waar, sénégalais doon am doute, Macky Sall ñëw confirmer ko. Macky Sall moo toog ci kanamu télé di recevoir ses élus, mu ne fu jafe-jafe amoon man maa lay wax ne la garaaw yow nekkal candidat, ñenn ñi sax maa leen dimbali. Ginnaaw ba Ami Ndiaye ñii bi ginnaaw ba Ami Ndiaye ñii bi jëlee kàddu ba pare, te Ami Ndiaye ñii bi ñëpp xam nañ ne dafa demoon moom it, Mame Boye Diao dafa demoon, ñu bëree bëri créer liste parallèle.
Ci élection locale yi.
Macky Sall ci boppam, le président de l'APR, dëgg la ñoom la doon dajal, mais le président de la République moom moo toog wax carrément ne man fu coow am maa lay woo ne la garaawul yow it demal. Dégg nga loolu, man maa la woo ne la demal, ñenn ñi sax man maa leen jàppale. Waaw, mais lu mel nii bu amee ñuy laam-laamee naan loolu am na, état bi nguur gi wut nañ ay candidat yoo xamante ne nii pour maanaam may crédibilité parrainage bi. Gis nga parrainage bi léegi, xoolal sénégalais yi nga xam ne dañ ko contrôle mais ñëpp a mujj dem ba ne way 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 non non, lii moom lu baax la, parce que candidat yi niñ bëree dugg na fi gën a fi. Kan moo créé loolu? Dégg nañ fi léegi nii koo xam ne bëgguma tudd turam, ministre conseiller, nee nañ dafa désister.
Dafa retiré wu.
Ba pare yow ci tirage.
Dañoo wax ne dëgg, ñaata candidat ñoom ñoo bokk ci Benno Bokk Yaakaar ñëw tey bokk? Ñaata candidat yoo xamante ni nii nit ñi dañoo am njort ne ñii nguur gi moo nekk seen ginnaaw? Léegi kan moo ñemee weddi? Kenn ñemewul weddi ne loolu amul, na ñoom créé wuñu ay candidat, parce que Macky Sall moom moo toog wax carrément ne man maa doon wax gars yi ne leen dem leen ngeen nekk ay candidat, ñenn ñi man sax man maa leen dimbali ci élection locale yi, defar leen ay liste parallèle. Mais lii tamit bu amee tey ñoom est-ce que mën nañ cee set? Li Mamadou Fofana wax, am na ñoo xam ni 1900 depuis l'antiquité ba tey ñu ngi dem élection.
Ñu ngay élection.
Mambay, mënuñu fexe ba am 5 %, 2 % mënuñu koo am. Nel benn ñaar, depuis ñu commencé affaire parrainage bi ba léegi moom ñoom ils sont out.
Benn. Kenn gisu leen, kenn dégg leen.
Mais mënuñu am 5000 parrain yu baax. Doxuñ waxuñ, seen siège la ñuy wut toog, fonds de commerce lañ def seen participation bi.
Ay communiqué yu dul jeex.
Mais loolu moom seen xoolal seen bureau politique boo xamante ne passé wul 13 personnes, te chaque jour ñu ngi ci média yi.
Réseaux sociaux yi. Parrainage moyen la de.
Mais non non, xam nga politique de sommet boobu moom moo fa war a jeex. Dañuy toog rek nekk ci télé yi ak rajo yi, on les connaît tous. Am na ñoo xam ne ñu ngi toog ci seeni biiru ruq, ñooñu nag ñoom ñoo ñu tooñ, ndax ñooñu ñoo leen di mobiliser yenn saay. Te xoolal bu ñu organiser congrès, ki ñu wax léegi nii ne 5000 parrain la am, 5000 parrain ci 55 000 yi ñuy laaj. Keroog ba mu organiser congrès ba fële na le ca stade Marius Ndiaye, mais dama ni est-ce que kii nit ñi ñëpp moom moo leen moom? Sénégalais aussi problème tam am na de Mambay.
Nañ ci bàyyi xel.
Fii ku woote ñëpp ñëw, ku woote ñëpp ñëw.
Sénégalais de.
Mamadou Fofana mii tey bu ne woon damay créer parti, ba wootee Demba Diop da nga naan non Mamadou Fofana, nit ñiy demal Mamadou Fofana ñooy demal Macky, ñiy demal Macky ñooy demal Malick Gakou, ñiy demal Malick Gakou ñoom ñooy demal Khalifa Sall.
Ñëpp ñëw. Moo tax it.
Mais c'est terrible, sénégalais yi ci boppam tamit ñoom ñoo bëgg ku leen nax. En tout cas parrainage bi daal loo ci mën a dégg mooy man moom sama kàddu démb ca assemblée nationale mooy sama kàddu tey. Man moom d'accorduma ci tey, d'accorduma ci ëllëg. Li Mamadou Fofana wax nag solution la.
Nañ organiser ay primaire.
Ci gox yee ko goxaan yi.
Nañ organiser ay primaire.
Ñii man dem ay élection ca.
Jeex na. États-Unis mbir mi coow li bëri bëri ñaari candidat Ñaari candidat.
Ay primaire rek la ñuy organiser. Voilà, ni ñu ko gisee nii sax, ni ngeen ko waxee, daanaka mooy jàngatub Evelyne Mandiouba, ndax la mu seetlu moo di am na si ñoo xam ne dañuy délégué de quartier sax seen koñ man ñu ko nekk, te tey jii ñu am fit gu doy ne dañuy dem kon déposé ji. Loolee sabab ak motif de rejet yi ñuy faral di gis. Est-ce que demuñu ba soofantal ndombal tànk njiitu réew? Taxaw seetlu ba Evelyne Mandiouba.
Ngir wàccoo ak sartu démocratie, bépp góor wala jigéen ba matal li ñu laaj ngir mën a samp ndënn ci jiite réew mi, am nga sañ-sañu def ko. Ci sañ-sañ googule la lu ëpp 200 nit yëkkati seen kàddu nee ni dañoo bëgg a jiite suñu réew. Ba ñu demee ba dara desul lu dul ñu saytu seeni ay dossier, Conseil constitutionnel la mu jot ci ñooñu le ëppul 90 nit. Ci étape googu ñu am ci ay mbetteel yu bëri. Ñenn ñi seeni dossier parrainage li ñu ci laajte jegewuñu sax xaaj ga, ñeneen ñi amuñu casier judiciaire. Mu am ci ñoo xamante ne ni sax caution gu ñu waroon a tàmbalee fay di 30 million ci suñu koppar defuñu ko. Mu am ci ñoo xam ne dem nañu bay waajal seen étape boobu, ñoom faf nañu bàyyi. Mu ay candidature yu niroo comme ay candidature yu caaxaan. Ba tax na sax ñu am xel ñaar ci lan moo waraloon dëgg-dëgg ñooñu samp seen dënd nee ni dañoo bëgg a jiite suñu réew, ndax bu ñu wéetee ñoom rek xam nañu ni seen représentativité weesuwul seen bopp. Te gën a yokk dooleel ñii di wax ni démocratie newul régime bii gën ci régime yépp. Kon nag naka la ñuy encadrer exercice bile ba ñuy samp seeni dënn ci élection présidentielle mu nekk ay nit yu mat a wóolu, ñu xam importance su nekk président, mu nekk loo xam ne war nañ cee xalaat bu baax a baax.
Jaajëf Evelyne Mandiouba, nañ ci bàyyi xel. Tey ji àjjuma ji nag dañuy wéyal ba tey li nga xam ne mooy parrainage yi, mooy bu mujj bi sax. Mu mel ni 13 ci ay candidats ñu ngi leen fay xaarandi, ku ci mel ni maître Moussa Diop, Bougane Gueye Dany, Amadou Ly, Thierno Alassane Sall, Amsatou Sow Sidibé ak ku ñuy wax Ajaratu ay Aïda Mbodj, Aïssatou Mbodj. Leneen lu soxal bi lee jotaay yu xibaar moo di wàllum jàng mi sa université, sa faculté des lettres et sciences humaines, université Cheikh Anta Diop, présentiel bi nga xam ne daanaka tàmbali nañ ko, waaye dañuy toxal étudiants yi seenam njàng. Te si sit daanaka am na étudiants yu ñu fa yóbbu, waaye nag yóbbuwuñu leen fa noonee rek. Dafa am benn lëkkaloo gu dox si diggante CICES ak nguurug Sénégal. Directeur général ba mooy ni xamle Saliou Keita, nee na convention la ñu xaatim, ndax duñu bàyyi étudiants yi rek ñëw dugg noonee, te xam nañ nañuy faral di doxalee. Ay kàddoom ñu teewlu ko Xajaratu ay Ñing.
Ñun de pare nañu pour recevoir étudiants yi. Étudiants yi war a ñëw, en termes d'électricité, en termes d'eau, c'est des charges. Moo tax ma wax délégué yi mooy esprit de patriotisme. Responsable université yi ñëw nañu, ma ànd ak ñoom, man directeur général, ñu wër fépp, xool salle yépp. Ñoom lay déglu, ñu wax ma seen expression de besoin. Ñun ñu xool ñoom li ñu soxla, ñu defal leen facturation. Day tax ñu créer, ñu bind benn convention de partenariat. Ñun CICES, on s'engage, université aussi ñu engagé wu, parce que y a des risques aussi. Jàppale étudiants yi ñu yeggali seen année en beauté.
Saliou Keita moom mooy directeur général bu CICES. Démb la doon amal janox taskatu xibaar yi ngir def ko bilan 31eelu édition bu foire internationale bu Dakar ba nga xam ne amal nañu ko. Lu toll ci 386 ay exposants direct teew nañu fi, 2000 exposants indirects daanaka teew nañu si. Ay 30 kay nationalité yu wuute ñoom it participer nañu ci li nga xam ne moom mooy foire bi. Ñu ànd si Ajaratu Aïcha Ñing, Mamadou Barham Doy.
31 édition bu foire internationale bu Ndakaaru jeex na. Directeur général bi di dellu si ci xayma yi.
Exposant direct yi, daaw bu mu nekkee 320, ren nekk na 386. Lu ñuy wax exposant indirect, plus de 2500. Chaque jour, c'est plus de 17 000 visiteurs qui arrivent. 86% si ñi nga xam ne ñu ngi fii di exposé, ay jigéen lañu.
Am na lu yees ci wàllu xarala yi yu ñu jëfandikoo at mii.
Pour qu'il n'y ait pas de rush au niveau des entrées, cette année, on a décidé de faire ce qu'on appelle la digitalisation des entrées. Nous avons réalisé ce qu'on appelle le corner resto.
Saliou Keita di woo gouvernement bi ñu dugal ci seen loxo.
Foiru Dakar dafa nekk benn opportunité pour que département ministériel yi ñu ñëw wone li ñu xam ne ni réaliser nañ ko.
Foire bi jeex na, may nañu ay fan exposants yi ñu jaay li ñu indi, waajal ci weeru février bi ñu dëgmal foire du Ramadan.
Voilà, Mamadou Fofana.
Da doon bilan.
Waaw, da doon def bilan, mais li ma si jaaxal moo di am na ci ay Sénégalais yu bëri yoo xam ne yëguñu sax ndax
Mais loolu laa la bëgg wax, foire ren bi dafa échoué. Foire man waxuma la ren sax, muy daaw. Man daal bu ma fàttalikoo léegi.
Yàgg na de.
Mun naa la ne yàgg na. Foire ci boppam, bu ñuy wax dëgg, foire de Dakar na mu daan xumbee, engouement ga mu daan am, nit ñi sawar ca doon dem di jëndi. Léegi daa ren moom dañoo gën a échoué moom. Xaw ma nag lan la fi wax nit ñi la.
Nee na dagg billet yi, nee na dagg billet yi. Gars yi daan rang yooyu dañ koo digitalisé. Maanaam léegi
Mbir mi du mbirum dagg billet nag.
Digitalisé sax loolu, xam nga, pour wéy di taaral loolu, c'est xam nga lan mooy wax nga organiser loo xam ne nit ñi dañ fay ñëw.
Ambiance ba daan am foire.
Waaw.
Man de at xam xëj na jour bi ma dem na nag, waaye man fekkuma ko fa.
Mais c'est que léegi njënd ak njaay aussi, xam nga njënd ak njaay ci mbedd bi tam daf ciy joué.
Monsieur le directeur.
Njënd ak njaay itam ci mbedd yi daf ciy joué.
Foire yi, communication.
Après Sénégalais itam léegi li ñuy organiser ay foire dafa bari. Ñun barki démb rek amoon nañ foire.
Pas décentralisé.
Ah, mais loolu itam xëj na mu joué ci en tout cas daal.
Mais foire internationale nañu wax.
Waaw, bien sûr, waaw.
Parce que fu ne la nit di jógee. Kon donc war na mën a am benn envergure boo xam te ne nii ñëpp dinañ sentir ne kat fii foire moo fi xew. Mais seen foire ren bi doxul de. Monsieur le directeur.
Na mu daan amee de, xam naa de. Ah, xëj na. Ñu waxtaanee kon délégués régionaux yu syndicat national du technicien travailleur de l'agriculture du Sénégal. Daanaka am ndaje lañ leen doon dajale, ab tàggat jëm ci wàllu méthode ak procédure yi nga xam ne warees nañu ko am ngir bu ñuy becc seen boolu jàmbat. 20 ci ay agent responsable section régionale, session de formation lañ leen woote woon sa Diamniadio. Du ñàkk Mor Diouf bu Sentas ay kàddoom dinañ ko teewlu si sunu yeneen jotaay yu xibaar. Ñu waxtaanee regroupement des boulangers du Sénégal, ñu ngay rafetlu jéego ba nga xam ne njiitu réew mi président Macky Sall nam na ko def ci secteur boulangerie, te mu wax ko si ndajam conseil des ministres bi mu woote woon, sàkku ci élimaanu jëwriñ yi ak jëwriñ ñu dénk wàllu njënd meex njaay mi ngir ñu gën a bàyyi xel bu baax li nga xam ne moo di régulariser wala régulation bu secteur bi, waaye ñu étudier bu baax accompagnement bi ñu war a gunge boulanger yi, njëkk yi ñu xoolaat ko, encadrement bi, système d'implantation, distribution, séddale mburu mi, loolu yëpp nañ ci gën a bàyyi xel. Mu di lu ñu rafetlu bu ñu sukkandikoo ci Bada Gassama, moom mooy secrétaire général bu wala président bu regroupement des boulangers du Sénégal. Ay kàddoom ci téléphone Abdoul Aziz Sow Dabar.
Am nañ ci contentement bu baax, di xaar nag li nga xam ne président de la République joxe na ko ci ndigal, mu jox ko premier ministre ak ministère de commerce, ñu daal di taxaw pour jëfe ko. Boulangerie yi yegg nañ foo nga xam ni war nañ leen jàll jàppale ci wàllu prix yi nga xam ne président nee nañ ñu maintenir ko. Loolu mën naa nekk, ndax mburu day am luy déterminer njëg, wàllu farine bi ak wàllu courant bi ak wàllu ndox meeg, te yooyu état am na moyen wàññi ko ba nga xam ni njëgu mburu gi buñ ko calculer forte bénéfice dina ci am, te du tee njëg gi du passé 35 ba léegi. État bi bu fekkee moom bëgg na njëg gi sax sim sax, xam na li mu war a def pour njëg gi sax sim sax, te boulangerie duñ ci gaañ.
Lu jëm ci wàllu grève bi ñu ne ñenn ci boulanger yi ñoom xamal nañ ni dañ ko amal ci weer wi, yéen waa RBS nan ngeen ci taxawee?
Côté boobu noonu ak fédération nationale de boulangerie ñoo ko ànd. Li ñu wax nag mooy gouvernement bi lépp lu muy def mu gaaw balaa booboo jot ñu saafara jàngoro boobaa duñ ci yegg.
Tàggat yaram, sunu gaynde ñi ngi nekk ci wàccaay yuk jongante Coupe d'Afrique des Nations sa Côte d'Ivoire la war a amee. Sunu gaynde, xam ngeen ne fan yi mujj yëpp ña nga woon see stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio doon fa amal ay tàggatu, waaye nag kenn doonu ko woon teewe. Démb ñu ubbi seen i buntu taskatu xibaar yi, bëri na si ay joueurs yi nga xam ne daanaka ñu ngi ci forme. Boulaye Dia, Nampalys Mendy, daanaka ñu ngay war ne kon yaakaar manees na am sa ñu ni mel yàggatul dara, du ñàkki daañ teew. Ñu ànd seen reportage bu Sadio Abibouka Madani Marega.
Lu ëpp 10 fan a ngi nii mu am ay gaañ-gaañ. Attaquant Boulaye Dia bi nag wóoru ko ne dina bokkandi ci premier tour bi, waaye nag mi ngi dalal xel yi.
J'espère, j'espère. Moi, je parle avec les médecins de mon club, les médecins de la sélection.
Maa ngi waxtaan médecin yu club bi ak bu sélection bi. Aliou Cissé dafa am yaakaar woo ma ndax signe positif yi nga xamante ne wane naa ko. Man maa war a liggéey rek ngir dellu siwaat.
Du retour sur le terrain et on va voir. Course contre la montre, j'ai envie de dire. J'ai pas la certitude encore.
Beneen joueur di Nampalys Mendy toog lu ëpp 2 semaine te joué wul. Moom nag bëggul parax paraxee gaañ-gaañam bi, dafa bëgg bàyyi ba tane door a dellu siwaat.
Je pense qu'il faut pas brûler les étapes.
Damay bañ yàkkamti dellu ci terrain bi chutewaat fa, moo tax rek foo ma def ndànk par ndànk. Saa yu ma si nekkee dinaa dellu siwaat nu mu gën a gaawee. Maa ngi liggéey ngir dellu siwaat nu mu gën a gaawee.
En tout cas, je travaille pour être là le plus rapidement possible.
Lu mooy loolu nag, am na confiance bu baax a baax ci ndaw yi nga xamante ne ñoom ñoo desandi ci tanière bi.
De jouer leur football, de rester comme ils sont, parce que c'est des braves gars et des très bons footballeurs, de rester comme ils sont. Et puis ça ira, Inch'Allah.
Tanière boobee nag ba léegi motagul, ñu ngi xaar ñëwuk joueur bu ci mel ne Youssouf Sabaly ak Idrissa Gana Gueye.
Mu ngo CAN bu Coupe d'Afrique Côte d'Ivoire, ndax yaakaar am na si sunu gaynde fu mu nekk ñoo yor étoile bi de.
Waaw, ah waaye yow tenant du titre kay moom bu ci amul yaakaar.
Ñaareelu étoile la ñu.
Moom kay pression bi kay seen ndodd la tegee, parce que kenn ñemewul wax ne Sénégal du favori. Loolu moom yaakaar naa ni xel sax moom da koo jàppul. Mënoo jël Coupe d'Afrique ba pare dellu si waat ñu naan ay outsider nga wala ci tokaar yi nga bokk. Kooku moom yàlla nañu ci yàlla musal.
Du baax.
Léegi kay fi mu nekk nii kay, ah, maximum de concentration ak xam ne moom ren ñin la ñuy xaar. Waaw.
Ñun ñëpp ñu la ñu teg bët.
Non, non, non.
Ñoo yor caq bi fi mu
Xam nga Ablaye Diaw nee na, doyen Ablaye Diaw bu RFM nee na soo fekkee équipe fii final, wala boo ko fekkee mu jël coupe, moom kay xaw ma ndax di nga jëlaat, mais da nga koy delloo ca final ba. Boo fekkee équipe mu dem demi final, xaw ma ndax di nga romb dem final de, mais delloo ko fa.
Sa demi final.
Ah mais non. Léegi nag Sénégal aussi loolu la, heureusement que entraîneur moom moo fi nekk, président Fédé bi moom moo fi ne. Waaye daal en tout cas sénégalais yi daal ñun yóbbu woon nañ bañ jël coupe d'Afrique ren bii. Moom kay dañuy jëlaat coupe rek wala ñu dem ba final, te mënuñu dem ba final tam te duñ ko gagné.
Ah déedéet.
Sénégal moom dem final léegi nekkatul titre ci ñun. Dem nañ ko daaw jéeg Algérie gagné ñu, ñu dem ko 2002 Cameroun gagné ñu. Ñu ñëw daaw gagné ko léegi nag.
Dem final nekkatul défi si ñu.
Ah déedéet, déedéet.
Xanaa jëlaat Ñaareelu coupe bi la ñuy xaar te lu mën a nekk la incha allah, ñaareelu étoile bi.
coupe kay.
Jaajëf El Hadj Ahmed Aïdara, rendez-vous bi kon ci tës lay doon 89.7 ci kanam tuuti moom du fa.